أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هداني للخليفة أبا بكر سما هداني وزودني بدراك المعاني، فإن لم يكن باب الخليفة عصمة لنفسي فما معنى الرضا بوجودها. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki membre Serigne Babacar Sy TV, mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëgg, di leen ziyaara. Tabarakallahu, macha Allah. Ñu ñëw ak yéen ci yóbbalu bés bi. Tey nag ñu indi leen les objectifs du mois de Ramadan, maanaam weeru koor, yan objectif la am ci doomu aadama. Objectif yi mu am, mun nañu wax ni ñett yii la, muy lavage, di vidage, waaye di graissage. Loolu nag suñ ko dee wax, dañ koy expliquer, détaillé ko. Do weeru koor dafay defal doomu aadama lavage, mu raxas yaramam, ndax yaramu doomu aadama li ci nekk ci lu bari ci ay ñàkk wér ak feebaru sew sewaan yi, lekk gu bari ak naan gu bari moo koy def. Weeru koor ñëw diminuer lekk geek naan gi ngir mën a laver toxique yi nekk ci yaramu doomu aadama. Beneen bi ci des mooy vidage. Weeru koor dafay fekk xolu doomu aadama, xol bi fees dell ak ñuul ñuul ak ñaawteef ak mbon ak jalousie ak rëy. Weeru koor ñëw fekk lu bon loolu nekkoon ci biir xolu doomu aadama yépp, weeru koor daat koy vider, dindi ci mbon, dindi ci soxor, dindi ci iñaan, dindi ci siis, dindi ci jalousie, dindi ci envie nit, dindi ci nag bëgg a yàqal doomu aadama. Waaye nag weeru koor dafay graisser. Graissage bi mooy dafay graisser xelu doomu aadama ngir xelu doomu aadama mën a fluide jëme ci xalaat ci Yàlla, ndax am na ñi nga xamante ni seen xel wow na ba dootu du xalaat Yàlla mukk. Weeru koor day graisser sa xel ak sa xalaat ngir nga mën a xalaat suñu boroom, di xalaat Yàlla, di xalaat kan mooy Yàlla, di xalaat sur les créatures du Seigneur. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ni weeru koor du ñàkk a lekk kase, du ñàkk a naan kase, waaye weeru koor ngir jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla gi mooy sellal sa ruux, jaamu Yàlla gi mooy sellal sa xel. Kon ñu bàyyi xel ne weeru koor du ngir seetaan film yu bari, weeru koor du ngir seetaan série yu bari, weeru koor du pour jouer ludo, weeru koor du pour nelaw yu bari. Loolu ñu bàyyi ko xel. Lii mooy objectif weeru koor, te objectif yooyu, pour nga am ko, il faut nga taxaw ci jaamu Yàlla gi, ci julli gi, ci jàng Alxuraan gi, ci naafile gi ak ci azkaar yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba subaak jàmm, ñu ñëw ak yéen incha Allah ci yóbbalu bés.